La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Taal yi bokk jullit ba tey rek, sëñ Ablaye Ndaw yaak waa Mafatihul Bichri, muy Bichri TV, Darou Bairé Fall TV. Noonu ñu bokk jël kàddu yi léegi ci sëriñ Falilou Fall, jëwriñu sëñ Modou Aminta, nga xam ni foofu ñu doon waxe, foofu mu doon soññee kàddu yi, fi la jëwriñu waar wi egsi, muy sëñ Ablaye Fall Ndar moom sëñ Modou Aminta Fall, jëwriñu waar wi, nga xam ne fee mu demoon da doon xool fa waar wa des, yéesiwaat fi jox sëñ Fall loxo, taal otoom nag jëm fee ca kanam, doon xool fa waar wa dese. Waaye nag foofu lañ ko dabee, doon sàkku ci moom rek ay kàddu ngir bis boo xam ne dafa nekk suñu kanam, digliwu ko fu mu doon liggéey la Yàlla ba mu toll ci war a sotti, mu yaakaar ni mën naa am ña ca taxawoon néew doole mën na ca am, mu doon tàllal loxo murit yi ngir loole nga xam ni da koo defar ca jëm si ci sëriñ bi ak njaboot gi, muy am ngóob fan la ca Madina Fall di ginnaaw suba ci talaata ji, nga xam ne joxoon nañ ci ndigal ci ndigalu sëñ Falilu, jaar ci jëwriñu Cheikh Moussa Fall Falilu, nga xam ne waxoon na ko ca gàmmu ga, ñu dellu di ko yaatalaat ba tey ci liggéey bi. Waaye fii ñu toll nag di ñeenteelu fanu mbay mi, nga xam démb xëy na fu muy bàqee, dellu fi xëyaat tey, tey jii balaa waar wee daanu, ñu bëgg a wax fàttaliwaat murit yi, xam ni suba ci altine ji ca ngoon, ku ko saa borom man loo, bu la neex mën ngaa goon fanaani Madina, ndax diggante Madina ak Touba ci 70 kilomètre rek lay toll. Diggante ba nga wàccee ci bi jëm Madina Fall 9 kilomètre la. Foofee ay daara la yoo xam ni suuf la soo xam ni ku ne xam ne lu nekk ci àdduna bàyyi koo na fa fekk Serigne Touba fii, ku fi mas a toogu Serigne Touba rek, lu fa mas a ñore duggul kër Sëñ Modou Aminta, duggul kër doomam, du jar xorom, du jar diw, du jar dara, addiyee Seex Serigne Touba lay doon. Loolee it nag foofee la sëñ Jili Fall di liggéeyee, dafa sàkkoo addiya jum jox sëriñ bi. Tool yooyu la doon sàkku ci murid yi, bëgg bu subaa ca ngoon, koo xam ne sama borom dogal na nga man ko, bu la neexee gontoo fanaan, koo xam ne Yàlla dogal na mënoo ko, xëyal ca talaata ji. Ñun ñëpp daal buñ ko songee, yaakaar naa balaa ñoo yegg ci benn waxtu muy une heure, tool du doy, ndax damaa yaakaar ne luy tudd Madina Fall ak Sadio ak Gerle ak Gasaan ak Boobeen ak mboolem séeréer si, buñ fa xëyandoo song ko jàppale ko, lu yomb lay doon. Dees na ko jàppale nag, ndax damaa yaakaar ne ko xam diggante ma sëñ Cheikh Fall ndigal fii ci boori Touba Fall, ci boori Gosaas, dégg na mu fay songe tool ya ak leneen ndigal loo xam ne sëñ bi digle na ko, ku xool ne sëñ yi teel a xëyee di guddee wàcc, nga xam ni ba ci stade bii damay dem ba léeg-léeg sax dama koy xaw a mere, ndax ku dul wàcc ci moom laa ko gisee, dem ba naan taal leen lamp yi gaaw yi balaa jant bee so, ñu taal lamp yi nga naan gaaw yi balaa jant bee so, loolu ak njàmbaar la, aw fit la. Kooku nag moo soxla, te yaakaar naa bu soxlaa fu am murid nekk, rawatina ab Baay Faal wala nga di ab soppee, war ngaa fekk seen jili ca tool yooyee, ñu gaaw dimbali ko ci, jàppale ko ci ba mu defar ko ba mu sontu, mu def ko ci ay saaku jébal ko kilifaam. Loolu kat moom la sëñ Ibrahima Fall nag nii di wax, moom la ñu jot ay kàddu. Kon yéen waa Daara Bairé Fall TV, yéen waa Mafatihul Bichri, lii la daal di jàll ba ñëpp xam ne suba ci ngoon mooy départ bi. Ku ko man fanaanil, koo xam ne Yàlla dogal na mënoo ko, talaata jàmm nañu xëy départ. Koo xam ne am nga oto, baa nga am njëgu gasoil, baa nga am njëgu café, baa nga am njëgu ceeb, baa nga am njëgu suukar, sëñ jilee nii lu ko waa jox daal moo defal ko ci liggéey bi. Kon ñoo ngi ci woo ñëpp, réew mi ak bitim réew, lu ci waay def daal mu tabal la ko ci. Koo xam ne mu ne nga bitim réew ci mënoo ñëw, fexeel ba oto yi yóbbu murid yi nga bokk ci gasoil yi dem, ndax ku mëntu góob kat war a mën a jënd ak ngóobaan, ku mëntu ngóob war a mën a jënd ak ngóobaan, koo xam ne mënu jënd ak ngóobaan war a mën a tàngal kafe jox murid yi. Lu ci waay tàbbee nag daa cee bokk. Gaal la guy dem nag, lu waay bëgg mu yóbbaale la ko ci, sànni ko ci. Talaata ak jàmm lay départ ci insa rabbi, duñ ko bàyyi mukk ca teeru fa mu war a teel. Kon ñu ngi woo réew mi ak waa biti réew, di woo taalibe yi, di woo soppe yi. Madina Fall daara sëñ Modou Aminta Fall fa la ñuy góoba ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.